Covid 19 day fagagal.
Tey ñoo ngi ñëwaat fii nga xamante ni moom mooy quartier Mbambara, ñu koy wax ci station bi nga xamante ni nag jal ci benn arrêt boo xam ne arrêt Jakarta la. Arrêt bi nag ku ko gis xam ne fii ay dóor waar kese ñoom ñoo fi nekk. Gars yi dañuy génn seen kër yi ñëw de. Donc comme niñ ko waxee rek, mbas mi dañ ñoo bàyyi ak moom. Donc suñu deuxième riposte contre le Covid 19, stratégie bi ñu jël moom mooy respect des gestes barrières. Gestes barrières yi nag tey ñu ànd ci arrêt waa Jakarta bi ñëw fii waxtaan ak ñoom naka la ñuy yebee client ak client bu ñu yeb ban comportement la ñu am ak ñoom ban comportement la ñu war a am. Kon ñu dox dem ànd ak yéen ci Jakarta yi.
Jël suñuy matuwaay yu baax a baax a baax di raxas suñu loxo ak saabu. Loolu nag ñu ngi koy dégg ndawu Thiès ànd ko ak ministère de la jeunesse ci feebar bi nga xam ne lëmbee na àdduna.
Ay mbokk la, ñëpp benn lañu, ñu ñëpp benn lañu. Donc moo tax kenn ku ci nekk war ngaa aar sa bopp. Lii la ñuy suturul mooy Jakarta yi, ñii ñeneen la ñuy suturul. Mais xam nga ne ku feebar doo mën a dawal, ku feebar doo génn sa kër. Moo tax bu kenn wóolu kenn, man kii may àndal wóoluwuma ko, day sol masque, ma sol sa masque, ñu doog a jàkkaarloo, dañuy respecté distanciation bi. Ñun nag ndawi Thiès, ministère de la jeunesse tafsam bi fii la ko njëkk a tàmbale ci Thiès, ànd ko ak inspecteur départemental ak régional pour ànd ak ndawu Thiès yi liggéey ci wàllu mbas mi. Ñun jeunes yi nag ñoo yor Jakarta yi, ñooy dugg, ñooy génn, ñooy dem. Suñu yaay yi kenn demul, suñu papa yi kenn demul. Donc war nañoo am matuwaay ba nga xam ne arrêt bi lii ñuy gis nii, ku wàcc ba ku wàcc kaar yi balaa ngaa dugg ci koñ bi na raxasu, may leen ko mu raxasu, jox ko gel mu raxas ay loxoom. Ñun ñu yor moto yi, balaa ngaa yëg sa moto am nga masque, soxna si am masque du ma la yóbbu. Ni ñu am fulla ak fayda ñu ko takka sa masque, ndaxte dala woon ginnaaw, su la wanee ginnaaw am feebar bi ngay dawal mën naa sëqat sa kaw nga yóbbaale, day sëqat sa kaw nga yóbbaale, wala mën naa ñàkk sa kaw nga yóbbaale. Soxna si am nga masque, takka sa masque ma yóbbu la. Soo demee ba del si arrêt bi, balaa ngaa nuyu sa moroomu arrêt sax, booy bàyyi ma raxasu, nga raxasu ba mu set, doo ko toog seen waxtaan, jël seen distance, takk seeni masque. Donc loolu muy sensibilisation boo xam ne tey toute la journée bëgg nañ koo def fii ci koñ bi nga xam ne mooy Mbambara. Vraiment mu nekk loo xam ne message boo xam ne ñun ndawi Thiès ñoo war a taxaw aar Thiès, aar goru Thiès yi, aar suñuy wayjur, ndax ñoo mën a téye feebar bi boo xam ne du dugg suñu kër, te bu ñu eggee ba ci biir kër yi aussi ñu fàttali ko njaboot gi. Donc loolu daal mooy message bi nga xam ne ñu bàyyi rek Massa Diaw mu sànni ci kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur, di gërëm ñi nga xam ne ñoo jiite arrêt bi nii. Kii sànq dafa wax lu am solo, mooy léegi président daf ñu bàyyi ku nekk ak sa responsabilité. Mooy lan? Ku nekk na gérer boppam, parce que sensibilisation yi bëri woon na, restez chez vous, ku nekk na toog këram. Xam nañ ne loolu mënul yàgg Sénégal, parce que fii nit ñi état joxu leen liggéey, nit ñi ñooy génn dem di dóori waar di indi seen kër. Kon kooku boo ko waxee toogal këram, il faut nga am loo ko jox. Boo ko joxul dara day mujj métti ci moom, day génn par force. Ba mu demee nag ba xam ne situation bi xëy na pression bi doy na waar, si lañ wax ne léegi président ne leen mun nañ continuer activité économique yi, mais nag ku nekk na jël say responsabilité. Ça veut dire que li nga xam ne matuwaay yi nga xam ne moom la kër docteur wax, ku nekk respecté ko, parce que tey liggéey moo leen tax a génn ci dóor waar pour suturu am lu ngeen yóbbu seen kër. Ñaan ngeen Yàlla yóbbu fa leneen ba mu des feebar, parce que kër ga boo fa yóbbee feebar sa papa nga fa, boo fa yóbbee feebar sa yaay mi ngi fa, sa doom mi ngi fa. Te ñooñu feebar bi dafa soxor ci yéen. Amaana ne yéen feebar bi même bu leen dalee mën na leen bañ a def dara, parce que ay ndaw ngeen, macha Allah, Yàlla may leen wér-gu-yaram. Mais suñ papa yi ñëpp xam nañ ne wóoruñ, suñu yaay ñëpp xam nañ ne wóoruñ. Kon donc mesure yi nga xam ne moom la docteur yi wax ñu koy def, ñoo nañ koy sàmmwante. Ku génn sa kër nga raxas sa loxo, booy dugg sa kër nga raxas sa loxo. Beneen bi mooy nga takk masque. Comme jaw yi ni mu ko waxee sànq, di yóbbu nit xaalis neex na lool, mais wér-gu-yaram moo ko ëpp solo. Ku ngeen di yóbbu amul masque, bañ leen nee ko takkal sa masque ñu yóbbu la, parce que di yóbbu nit tamit wàllu la feebar, amaana ne nga dem wàllu ko sa njaboot, kan moo perte? Yow yaa perte. Te bu takkoon masque rek mën na laa sauver ci loolu noonu. Kon donc lii yëpp ñii amuñ seen fay, parce que mënoon nañ ko bañ a def, amuñ ci dërëm.
Yàllaa leen kii rek ñu génn di waxtaan ak population bi, parce que fii Thiès la, ñëpp ko bokk, ñëpp ay mbokk lañ, benn bopp la. Moo tax ñoom ñu gis ne actuellement waruñ toog seen kër, mais dañoo war a génn wax ak population bi, conscientiser leen ci comportement bi nga xam ne moom lañ war a am. Te foog naa ne sacrifice boobu ñoom bu ñu ko mënee def, yéen li ndaw liñ leen laaj, je pense que war ngeen ko mën a respecter, parce que seen njëriñ moo si nekk, mais ñoom du seen njëriñ moo si nekk. Kon nag di leen ci ñaax rek, di leen wax ne daal ku nekk na jël say responsabilité, ku nekk na xam ne yaa mën a aar sa bopp, mais it yaa mën a aar seen waa kër, parce que li ci ëpp solo man sax mooy loolu, aar seen waa kër. Parce que tey Yàlla Yàlla tere, muy man di keneen, ku si jëloon feebar bi yóbbu ko wàllu ko sa papa wala ko sa yaay, mu génn àdduna, dina métti trop ci yow. Xëy na nag Yàllaay dogal, mais nag dina métti trop ci yow, parce que di nga wax ne est-ce que man li ma waroon def def naa ko. Te loolu kon baax na ñu ciy bàyyi xel. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di jël nit fu nekk, ngeen bàyyi loolu ci xel, di takk seen masque, di wax seen clients yi ñuy takk seen masque, di raxas seen loxo régulièrement.
Dénkaane yaakaar naa ni comme ni ko ñëpp yi waxee rek, feebar bi moom li muy bañ ku ne xam na ko, muy dajaloo bi. Bu dajaloo bi weesoo, ngay raxas sa loxo ak sa ndox ak saabu. Boo amul ndox ak saabu, nga jël gel. Boo yooyu yëpp boo ko respecté, yaakaar naa ne Yàlla mën na la cee dimbal. Takk sa masque nag à tout le temps, respecté distanciation sociale bi nit ñi wax, muy nit ku ne war nga dandu sa morom 1 mètre. Loolu yaakaar naa ne daal liñ ci xam ñun, loolu mën na la cee dimbali, ndax dimbal sax Yàllaa koy, waaye leen loo gis loxol borom day na ci biir. Loolu daal lañ ciy dégg ñuy wax boobu ba léegi. Waaw, kër docteur di ko ci wax. Kon nag loolu nañ koy respecté ñun ñëpp. Te yaakaar naa ne nit ñi léegi adapté wu nañ ci mesures yi, mesure barrières yi ñuy wax, nit ñi moom adapté nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, leneen li may dénk tamit muy bu dee sunu waa Thiès ak yooyu, sunu autorités yi, ah mais ndimbal bi rek, parce que nit tamit mënoo koo téye ni ko bul liggéey, la muy liggéeyee moom la yóbbu këram, nga ne ko doo ko def ba pare joxoo ko solution. Buñ ñu ubbalee porte, nañ ñu ubbil porte. Ndaw ñu fi ni liggéey lañ bëgg, mais liggéey boobu gis ngeen ko nu mu demee, empêché nañ ñu ko ba pare ne duñ def leneen. Boo gisee défiance yi ci war yëpp, soit dañ ñoo jox choix bi, nit ñi doo leen def choix bi, mooy doo liggéey ba pare, boo liggéeyul, boo deewul ci corona, dee ci xiif.
Lu ci def normal bariwul, parce que à chaque fois damay gis kuy raxas yaa ngi takk montre. Montre bi xoolal li mu ngi fii, bu takkee, boo raxasee lii ba pare niwaat ni montre wàccaat, lan mooy amaat? Mu gis naa ko takk jaaro, booy lekk da ngay, est-ce que da ngay takk jaaro? Parce que jaaro bi dafay am microbe. Donc li gën mooy bu may raxas damay tikki sama yëpp, damay tikki yëpp. Bu dee montre bi mën nga koo désinfecté, nga désinfecté ko comme nii. Omo bi nga teg ko fii ci loxo bi nii nii, gis nga, ba pare da ngay ngëpp ba pare, gis nga, après nga ubbi. Est-ce que yaa ngi ubbi? Ubbi bi day tax yii nii diggante loxo yi nga am ko. Gis nga, gis nga lii nii nga nii pour wey. Ah, bu dee dafa bari weex, nga doog a def nii nii. Bi gel bi mayaat ma ndox bi mu ko. Après nga tourné ko, gis nga, gis nga, ah boo ko tourné day tax loxo bi fi nga bombuloo ma ngi naan nii, di nga ko bombaale. Ah, nga niwaat nii.
Waaw, ñun la waa ASS, toujours ci sensibilisation bi ci contre coronavirus bi. Gis ngeen barrières yi, nañu respecté barrières yi ñu wax fii: laver les mains, jël alcogel bi, tousser ci mouchoir, boo paree nga sànni ko ci poubelle, booy tousser nga tousser ci sa coude. Waaw, ñu ngi woon fii nag ci station Mbambara bi pour sensibiliser waa jeune koñ bi, toujours ci contre coronavirus bi, Covid 19.
Waa association ASS ñoo fi ñëw, àndoon nag tey ak ministère de la jeunesse, ànd ak nag seen inspecteur départemental. Dafay dem léegi, mais ñu ngi wër bërëb yi nga xamante ni dañ leen dafa musu nit ñi dañ fay bël di daje, maanaam daje bi nga xamante ni daje farata la, parce que ku ne xam na ni wal lekk moom lu farata la. Am na yoo xam ne bërëbu farata yi nga xam ne nit ñi mënuñu koo jaas, ci bërëb yooyu la ñuy dem sensibiliser ñi fa nekk. Maanaam tey bërëb bi yow mi nga xamante ni yaa fi nekk tey jii, geste barrière yi nga xamante ni moom la ñu santaane, pas gros mu won la ko noonu.
Ci affiche bi Pagro mooy maanaam takk masque bi ci la bokk, raxas loxo yi ci la bokk, ah to nu mu tuddati sax, gis nga ko noonu génneel, voilà. Waaw, mouchoir bu ko ñand kenn bu mu ko sànni fii ci buntu bi, na ko sànni ci poubelle, nga wut sa ab poubelle teg fee. Dégg nga, boo dee sëqat nga sëqat, ku fi toog di sëqat na sëqat ci ay cooncoom. Yooyu mooy yi nga xamante ni geste yi nga xamante ni geste obligatoire la nga xam dañ koy def pour mën a xeex li nga xamante mooy mbas mi. Donc loolu yow li moo ci sa responsabilité, maanaam par exemple tey ku ñëw comme soxna si takkul masque, bul ko waral, yoon may la ko, parce que li ñu seetlu mooy deuxième plan riposte mooy président daf ñoo bàyyee ak suñu bopp. Maanaam yéen askan wi yéenay xool ni ngeen tojee seen bopp janax. Yow nag na nga tojee sa bopp janax mooy ku respecté wul geste barrière yi, yow ñoo la soxla, soxla nga leen, waaye yow soxla nañ ne bu dee léegi, ndax aar sa bopp aar sa morom. Ñoom boo aaree sa bopp te ñoom aaruñu seen bopp, yow tu es exposé te da ngaa am njaboot, te ñaata nit ñoo fiy ñëw par jour.
Bi mbir mi xewee ba bu ma joxee xaalis bala bu ma dugalee ci toilette bi, damay gis nga ko nii, damay pompe samay loxo ba pare soog a sol samay masque, samay gants. Waaw, ndax waaw na gën a saf moom kay nii rek la ñëpp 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 def. Waaw, nag day sap sap, ndax jàngoro ji moom amul yërmande, xeex ak moom rek duma ko tëral ci suuf, waaw, di dàq mu dee.
Corona bi lëmbe àdduna, jàngoro la buy wàllate, te Covid 19 day fagagal.